Waaw, moo tax boo tegee sa añ, ñépp dugal seen loxo te waxuñu bismillah, jàppal ne ñam woowu ka cay lekk mook Iblis a bokk ak ñam bokk, mook Iblis a bokk ñam wa ba ñam wa jeex. Mu ne ko waaw, kon luy sama naan? Mu ne ko lépp luy màndal nit ki, lépp loo xam ne bu ko doomu adama jëfandikoo ci wàllu naan dana tàqali ko sagoom te daf koy màndil. Mu ne ko loolu moom mooy sa naan. Kon drogue yeeg sàngara yeeg yàmbaay yeeg yépp naanu Iblis la. Moo tax ñi koy jëfandikoo itam njabootu Iblis lanu. Mu ne ko kon bëgg naa itam am arme boo xamante ni moom lay rëbbe pour mën a faj sama yenn soxla yi. Mu ne ko jox naa la jigéen muy sa arme. Waaw, koo bëgg a daaneel rek mën nga koo daaneel ci jigéen. Moo tax nitu Yàlla yu bari Iblis fexe na ba daaneel leen ci jigéen, ndax mooy rëbbukaayam bi gën a mag. Moo tax kon Yàlla jox na Iblis yii mu ko jox, te benn bu ci nekk itam jara moytu, ndax Iblis ba suñu maam Adama wàccee fii ci kaw suuf daf ne ñeenti mbër la jàmmaarloo wër a bëreeg ñoom, te fokk ma daan leen ub làmb ji wala ñu daan mu ub làmb ji. Suñu ma daanee, suñ ma daanee ëllëg safara laa jëm, su ma leen daanee ëllëg aljana laa jëm. Yàlla nag taxaw na pour jàppale ma la mu mën. Loolu tax ba mu wàccee daf ni iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas fa kulluhum aadaai. Mu ne Iblis sama noon la, adduna sama noon la, sama bakkan sama noon la, sama bànneexu bakkan sama noon la. Mu ne ñeenti mbër gi nii mat sëkk mbër taxaw fas yéene ma soto pour daaneel ma. Mu ne kon nag maa ngi góorgóorlu wéer sama gannaaw ci Yàlla pour fas yéene bëreek moom. Mu nekk bëri boo xamante ni nit ki daf koy bëreek seytaane ba Yàlla di jël ruuxam. Wante nag bu ñu delloo gannaaw ci waxtaan wi weesu, dinañ gis ne Yàlla jox nañu ay moyens yu mag yoo xamante ni danañ mën a mucc ci seytaane. Ba tax na kon moom Iblis laanatullahi alayhi wax ne ni Suleymaan alayhi salaam laajoon na Iblis bis ne ko ayul acmaali ahabu ilayk wa abgadu ila Allahi taala? Qaal lawla manzilatuka inda Allahi taala ma axbartuka inni lastu aclamu shay'an ahabu ilaya wa abgad ila Allahi taala min istignaai arrajuli birrajul walmar'atu bilmar'a. Mu ne ko Suleymaan dafa laaj Iblis, daf ko gis bis, ndax Iblis léeg-léeg mu feeñu nit, dafa feeñu Sidna Suleymaan alayhi salaam. Suleymaan daal di koy laaj ni ko waaw yow Iblis, ban jëf nga gën a bëgg ak ban jëf la Yàlla gën a bañ? Iblis ne ko Suleymaan, man nag dox di wax samay secret du sama mbir, man nag samay secret dama koy nëbb, ndax li ma bëgg moo di ëllëg su may dugg safara dugg faak ñu mel ni yéen, kon nag samay secret waruma koo génne. Wante nag danaa la wax ne la am na daraja ju Yàlla def ci yow, ndax def na la ngay yonent, mu may la loo xamante ni ci nguur dootu ko mayeeti keneen. Mu ne ko budul woon nag daraja jooju la Yàlla may, kon lii duma la ko wax ba mukk, waaye maa ngi lay yëgal ne man Iblis li ma gën a bëgg te Yàlla gën koo bañ moo di góor guy sëy ak moroomu góoram ak jigéen juy sëy ak moroomu jigéenam. Te mbokk yi, gis ngeen ni yàqu-yàqu boobu moo siiw ci jamono léegi. Dem nañu ba am na ay mbootaay yu nga xamante ni ñu ngi jóg di jéem a wut liberté pour ñu may leen góor ak góor di takkante ni góor di jóge di wuti soxna, jigéen ak jigéen itam di takkante. Ndaje bi ci mujj ñu ngi ko defee Égypte pour ñu jéem a daganal loolu, góor ak góor di sëy. Iblis nee na moom loolu la gën a bëgg, te bëgg-bëggam yépp mooy fexe ba loolu am. Mu ne itam Et loolu la Yàlla gën a bañ. Loolu Suleymaan alayhi salaam moo ko laajoon Iblis. Kon ngeen gis ne Iblis gañe woon na ci benn société, te moo di nit ñi àndoon nag yonent Yàlla Luut. Ñoom de demoon neen ba seen société la fa siiwoon moo di nit dem di takk moroomu góoram, moo gënoon a nekk mbégte ci ñoom góor jóg di takki jigéen. Loolu taxoon na Yàlla yebal ci ñoom ay malaaka. Xam naa histoire boobu incha allahu daneen ci agsi, ndax ñu ngi ci histoire yonent yi. Wante keroog la leen Yàlla alage moo di dafa taw ay xeer ci ñoom, malaaka yi wëlbatiwaat suuf si seen kaw, dëkk ba yépp Yàlla màbb ko, rey nit ña, raxas suuf sa, ndax nit ñooñu ay sobe lanu. Kon su fekkente ni jamono bi ñu nekk nit ñi koy def, nañu xam ne na Yàlla jëppee woon waa kër Luut ña ba taw xeer ci seen kaw wëlbati suuf sa, noonu la leen Yàlla jëppee. Te bu ñu génnee àdduna danañu ko xam bu baax a baax a baax, te bala ñoo génn àdduna itam Yàlla dana leen wan misaal mi fii. Mu mel ni moom Iblis laanatullahi alayhi dañul ba tey di wut ay bunt yoo xamante ni dana ci jaar ba tarxiisal nit ñi, waaye ñi ko gën a ñor nag mooy nit ñi nga xamante ni mooy nit ñu ñor ña, tànneef yi nga xamante ni Yàlla leen tànnal boppam. Xoolal histoire bi, ñu ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, ñu ne lamma maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa axadu fi jihaadihi wa xaraja annaasu wa xala almawdic. Qaala Ibnu Abbas, qaala Ali bnu Abi Talib radiyallahu anhu, lamma wadactuhu sallallahu alayhi wa sallam ida bihatifin yahtifu min daawiyati albayt: ya Ali, la taghsilu Muhammadan fa innahu tahirun mutahhar. Qaala fa waqaca fi qalbi min dalika shay wa qultu: waylak, man ant? Fa inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam amarana bihada wa hadihi sunnatuhu. Wa ida bihatifin axar yahtifu bi a'la sawtihi: غسله يا علي، فإن الهاتف الأول كان الشيطان حسد محمدا صلى الله عليه وسلم أن يدخل قبره مغسلا. قال: جزاك الله خيرا، قد أخبرتني أن ذلك إبليس، فمن أنت؟ قال: أنا الخضر، حضرت جنازة محمد صلى الله عليه وسلم. Ñu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, nee na nit ñëpp génn pour ñu war a waajal néew bi, sangu ko, war ko jullee nag suul ko. Mu nekk itam moment bu triste, jamono bu nit ñëpp jaaxle, jamono bu jullit ñu bari saalite, ndax ki gën ci mbindeef yi tey ji ruuxam wuy ji na boroomam. Seydina Ali wax na, Abdullah ibnu Abbas moo ñu nettali, nee na Seydina Ali moo ko wax ne ko: Abbas, man de bi ma jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko pour sangu ko, nee na dégg naa benn baat ci kaw asamaan si mu ngi may woo. Nee na di ma woo naan ma: yow Ali, bu leen sang Muhammad, bu leen ko sang, ndax nit la ku Yàlla setal, nit la ku Yàlla laabal, laab na ci juddu, laab na ci dee, kon matuta sang. Nee na bi loolu bi ma déggee kàddu bi, nee na sama xol am na lu ci nekk ci ñuggu ñuggu, ndax wax naa baat boobu ne ko: woo naa sag toskare, yow yaay kan, yaay kan ba di ñu wax naan ñu bu leen sang yonent bi? Yonent bi moo ñu digal ne nanu ko sang, ndax sangu ko moo di sunnaam. Képp ku génn àdduna ci xeetam dañu la war a sang. Mu ne foofu nag la baat ba noppee. Mu ne ma dégg beneen baat bu àddu ci kaw asamaan si. Nee na baat boobu sax moo gën a xawe kowe, moo gën a xumb, moo gën a neex. Nee na baat boobu daal di may wax ne ma: yow Ali, sangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu ko, ndax kat baat bi njëkk a addu baatu seytaane la, dafa añaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg bàmmeelam fekk ñu sangu ko, ndax ngëneel gi nekk ci sang néew. Loola taxoon mu bëgg la tromper. Kooku seytaane la, bu ko déglu.
Sangu ko, ndax yonent bi sang sunnaam la, te bëgg na ko, te bëgg na itam ñu defal ko ko, Yàlla itam bëgg na ko. Mu ne ko, Alioune ne ko: "Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay yiw. Yow kat yaa ma wax ne ma baat bu njëkk boobu Iblis la, waaye yow moomu di wax yaay kan?" Mu ne ko: "Man la Xadir ma àndoon ak yonent Yàlla Muusa. Maa di Xadir ma nga xamante ni man la yebaloon pour ma jàngal ko xam-xamu xaqiqa. Tey nag maa ñëw pour teewe si julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa nag seytaane addu, loola tax itam ma bañ moo trompé la." Kon ngeen gis ne, mbokk yi, seytaane mosul dañ di bëreek nit ñu foore nii, nit ñu amee martaba nii, pour jéem leen a yàqal. Waaye rawatina nag ñun ñi nga xamante ni suñuy jëf àggagul fenn, ay nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, seytaane moom daaneel ñu dafay yomb lool. Kon nag duñu def lu dul rek ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, ndax seytaane noon la bu biruk noon noone ci doomu aadama yi. Mbokk yi, gis nañu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu wàccee fii ci kaw suuf, Yàlla dénk na ko fi njaboot, ndax itam dogal na sayyidatuna Xawa nekk soxnaam bi nga xamante ni moom lay denc. Wax ne ni itam suñu maam Adam, Yàlla may na ko fi njaboot, wante comme moom mooy nit ki njëkk ci kaw suuf, su fekkee dafay jur comme ne nit ñi di jure, kon njuram dana yeex, nit ñi itam seen bariwaay dana yeex. Kon nag am na secret bu Yàlla def ci njurum suñu maam Xawa, moo di ne suñu maam Xawa njuram yépp ay cheikh la. Waaw, wante secret bi ci Yàlla def itam moo di cheikh yi njëkk a juddu, kenn ki day nekk góor, kenn ki nekk jigéen. Ñu ne nag cheikh yim njëkk a jur, kenn ka ñu ngi koy wax Qabil, moom cheikham moo doon Iqlima. Beneen cheikh ba moo di Habil, moom itam seexam bu jigéen di Labuda. Ñooñu la suñu maam Adam njëkk am ak sayyidatuna Hawa. Alquran nettali nañu ko, nettali nañu histoire bi, wax ne: "Watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq iz qarraba qurbanan fa tuqubbila min axadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu allahu min almuttaqin." Histoire bi Yàlla moo ñu ko nettali ci Alquran, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waxal jullit ñi, nettalil jullit ñi ne leen amoon na ñaari doom yu nga xamante ni Aadama moo leen juróon. Nettalil seen histoire ndax ñu mën caa waaroo." Kon histoire boobu moom leen bëgg a nettali ci làmmiñu Alquran. Yàlla dogal na ci sharia suñu maam Adam alayhi salaam, comme nit ña boobu bariwuñu, léegi nit daan na bokk ak nit ndey ak baay ba pare, yoon daganal ñoom ñaar ñu sëy bu ñu bëggante. Wante sharia ba la mu daganaloon moo di comme Iqlima ak Qaabil ñoom ñaar ñoo juddoondoo nekk ay seex, yoon daganul ci ñoom ñaar ñu sëy, ndax dañuy jàpp ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Comme Labuda ak Habil ñoom ñaar ay seex leen ñoom itam, donte ñëpp Xawaa leen jur, waaye dañuy jàpp ne seex yi ñëwandoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag léegi seexu kii day dem sëy ak seexu kële. Loolu moo doon sharia bi nga xamante ni moo amoon. Wante Yàlla dogal ci machiam, ci choix boppam, ci bëgg-bëggu boppam, mu bind seexu Qabil nekk ku rafet, mu di Iqlima, nekk ndaw su rafet. Seexul Habil Nekk itam jigéen joo xamante ni daal xam naa moom li ñuy wax naan léeg-léeg nit ñi di ko wax naan ah moom de poonum pir la, waaw, dàq na poon, poon dàq na ko, maanaam daal rafetul ñaawul. Wante bi nga xamante ni dem neen ba tollu ci war a denc soxna, Adam ne leen ah sharia bi nag li mu tëral moo di Qaabil yow yaa war a takk Labuda, Habil yow yaa war a takk Iqlima. Coow lu rëy nag am. Qaabil ne man duma nangu mukk sama seex bii di sëy ak Habil, man sama seex laa bëgg a takk ndax moom moo dàq. Adam ne ko waaw, moom moo dàq, wante lii la Yàlla tëral, kële moom nga war a takk, ndax kii comme yéen ñaar ay seex ngeen, mënu leen a sëy ndax dafa araam, boo ko defee Yàlla dana la jéppi, dana la génne itam ci xadaraam. Ah loolu def ñu gi xol ci moom, mu lànk daal lànk gu fés, wan baayam daal ne ko àtte bi daal d'accorduma ci, léegi daal li ma bëgg moo di daal takk kii di sama seex. Mu ne ko nag sharia bi nangu ko, su fekkente ne nag werante am na ci, kenn ku nekk ci yéen ñaar na génnee ab sarax, ngeen teg ko ca montagne bële. Su ngeen ko tegee ca montagne bële, Yàlla dana yebal safara wu jóge ci kaw asamaan, bu mu jël ci seen ñaari sarax yi, sarax bu mu ci jël kooku la àndal. Fekk boobu bu njëkk ba boo dee sarax doo sarax nit ki, waaye da nga daan jël sarax bi rek teg ko ci barab, dana am safara wuy jóge ci kaw asamaan jël ko. Loolu mooy wane ne Yàlla nangu na sarax bi. Wax nanu ne Adam alayhi salaam dafa séddale woon liggéeyu këram ñaar. Dafa jël jur gi mu di bëy yeeg nag yeeg xar yi, daal di koy jox Habil, ndax Habil xolam dafa oyof, ndax mu am yërmande ci jur gi, ndax nit ku baax la woon, ko oyof xol. Mu jël nag mbay mi féetale ko Qaabil, ndax dafa nekkoon nit ku wow xol te dëgër bopp. Waaw, xam nga nit ku wow xol te dëgër bopp, boo ko joxee ak jur dana dóor jur ga ba ñuy bëgg a dee, mën nañu mar sax mu leen di seetaan, du am yërmande ci ñoom. Looloo taxoon nag ñu jox ko mbay mi. Bu dee mbay mi nag moom, garab gi boo ko doon dóor fii ba suba kenn du la wax dara, ñax mi boo ko doon dagg fii ba suba kenn du la wax dara. Looloo tax comme xolam bu wow moo tax ñu féetale ko mbay mi. Léegi nag Qabil moom comme baykat la, mu dem ci la mu bay wut ca dugub ak gerte gu ñàkk solo, moom la jël, jëlul sax dugub ju baax ja, waaye dafa jël la gën a ñàkk solo ca la muy bay, moom lay génnee comme sarax. Waaw, Habil nag moom dem seet xar yi mu yar, mu seet ci xar yu duuf tabarakallahu te rafet. Waaw, seet na ci xar moo xamante ni moo ko yaral boppam, doon ko toppatoo, bëgg ko lool. Xar mi bu doon jamono bii la ñu ne boo ko jaayee 500 000 du taxawaalu, dinañ ko jënd. Lu tax? Ndax ni xar mi rafetee ak ni mu suure. Moom la jël nag moom ren di ko defar ko ba mu jekk, mu jël ko teg ko ci kaw montagne ba. Ah, ni ñu taxawee, suñ maam Adam taxaw, suñu maam Xawa taxaw, Habil taxaw, Qaabil taxaw, Iqlima taxaw, Labuda taxaw, ñoom ñépp ñuy gis, ñu gis benn safara bu jóge ci kaw asamaan daal di ñëw, daal di yëkkate xar mi rekk, daal di dem ak moom. Dégg nga? E Habil nag, Qaabil nag lam fa bàyyi woon ci dugub ak gerte moom kenn laalu ko, moom foofu leen ko bàyyi. Suñ maam Adam ne ko kon lii de dafay wane ne Yàlla sa rakk ji la àndal. Kon nag li ma bëgg moo di Iqlima mi nga bàyyi ko mu dem sëy ak Habil, te yow nga jël Labuda sëy ak moom, parce que kat loolu la Yàlla tëral. Soo defee nag leneen lu dul loolu, ah, mën nga ci jëlee nag du may Yàlla. Léegi bi nga xamante ni nag ndaje ma tas na, Qaabil taxul mu nangu. Moom la Alquran wax ne watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq. Yow yonent bi, nettali leen Histoire ñaari doomu aadama ya. Waaw, te nettali bi nag tegu ci dëgg, te nga bañ koo nettali comme na ko juif yi daan nettalee, ndax ñoom dañ daan dugal ci histoire yi lu ci bokkul, di ci dugal loo xamante ni ay xuzaabilaat la, wax la yoo xamante ni teguwul fenn. Lii nag ma la sant nettali ko, ndax ni nga koy nettalee noonu la amee woon. Id qarraba qurbaanan, nettali leen ba ñu jëlee seeni sarax, nee na tuddee ma ko, fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar. Man Yàlla nangu naa saraxu kenn ka, waaye ka ca des nag nanguwuma saraxam, ndax saraxam génnewul ci yéene bu sell. Wante wax nanu ne Alquran wax na ne Qaabil daal di ñëw ci Haabil, tëkku ko ne ko la aqtulan nag, giñ naa ne danaa la rey. Ah, mu ne ko waaw, lu tax nga may rey? Mu ne ko yow la Yàlla faral, yow la Yàlla faral, nangu sa sarax ba pare, sama seex bu rafet bi mu bëgg la ko jox. Mu ne ko loolu kay man sama yoon nekku ci. Ne ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Yàlla kay ña muy nangu seen yëf mooy ña seen yéene sell, mooy ña ko ragal te bàyyi ko xel. Da ngay dem defar sa xol, yaay sama mag, waaye nag danaa la conseiller, demal nga defar sa xol. Soo defaree sa xol da nga mën a jubóog sa borom, da nga mën a jubóog itam sama baay bii ci kër gi. Mu ne ko wante nag la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadaya ilayka li aqtulak. Bis boo yëkkatee sa loxo nag pour fas yéene ma rey, na nga xam ne bu boobaa man danaa am muñu téye sama loxo, bañ laa dóor, bañ laa wokk ba sax di la rey, ndax man kat inni axaafu llaha rabbal alamin, man kat maa ngi ragal Yàlla mi nga xamante ni moo di borom mbindeef yi, ndax lépp lu ma fiy def ci bàkkaar bu ëllëgee danaa ko gis te dana ma ko fay te dara du ci wàññeeku. Mu ne ko kon nag jàjjul, bul topp sa xol, seetal li la Yàlla digal te nga def ko. Lii mbiru àdduna la rekk, du dara. Wante taxul moom Qaabil mu jàjju, lu dul ne rekk tëkku na ko ne ko danaa la rey. Mu ne ko boo tàllalee sa loxo pour rey ma, man duma la dóor. Wax nanu nag ne Haabil yaram ak ragal gu mu ragal Yàlla moo tax sax mu bañ a topp mag ji, wante moo ko ëppoon yaram, ëpp ko doole, ndax ko xeex fopp. Wante nag yara tax wanu ko ne ko maa la ëpp doole, ndax magam la. Wanu ko itam ne ko lii nga may def c'est pas normal, damay fayu. Déedéet, dafa jàpp njàmburam, xam ne itam Yàlla moo di ahkamal xaakimin, te bépp xuloo bu am ëllëg dana ko àtte. Moo tax mu ne ko inni uridu an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi nnaar wa dalika jazaau zalimin. Mu ne ko man de dama bëgg ëllëg sa bàkkaar bii te moo di jéem maa rey, bu ëllëgee ba ma reyee itam nga yóbbu sama bàkkaar ak sa bàkkaar. Loolu nag dana tax nga bokk ci waa safara, bokk ci mbooloo Iblis ma. Man Haabil mii de fas yéene wu ma mukk di bokk ci waa mbooloom Iblis, ndax mbooloom Iblis mbooloo la moo xamante ni Yàlla gërëmu ko. Wante Alquran nee na fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi, nee na nag bakkanam daal di taxaw temm ci rek bëgg Qaabil rey frère am bii di Haabil. Lan moo tax? Ngir rek jigéen, jigéen rek moo tax mu taxaw temm ci rey ko. Loolu nekk fitna bu rëy ci moom. Iblis topp ko ak bakkanam rey ko. Soo ko reyul dana takk sa seex bi, te bu ko takkee nag danañu am njaboot, te njabootam sax mooy dàq sa njaboot, ndax Habil labuda mi nga nar a takk dafa ñaaw, boo ko takkee njaboot gu ñaaw nga ci am, kon famille bi daf lay gën ba faw. Loolu nag defoon jax-jaxal ci xolu Qaabil.
Loolu tax mu bàyyi ba frère am bii tëdd di nelaw. Am na sax ñu wax ne keroog bi suñu maam Adama alayhi salaam demee di aji Màkka, ndax yonent yëpp dañuy daan dem di aji Màkka ndax aj ba dafa nekk farata. Ñu ne keroog ba mu jógee dem di aji Màkka, dafa dénkaane njaboot gi. Dafa wax asamaan ne ko: maa ngi lay dénk sama njaboot gi, ndax kat gis naa ne seytaane mu ngi ciy bëgg a dugg, ndax Qaabil mii kat jaaxal na ma te xaw ma nu may def ak moom. Asamaan si ne ko: man nag responsabilité boobu attanuma ko. Nee na mu gestu gis montagne yi, ne montagne yi: yéen kat maa ngi leen di dénk sama njaboot gi. Montagne yi ne ko: responsabilité boobu ñun attanuñu ko, ndax kat nit dafa dëgër bopp te duñ fi yenu loo xamante ni wax dëgg Yàlla boo ñëwee dañuy rus. Nee na mu tourné ne Qaabil: kon yow, comme yow nag yaay magum kër gi, maa ngi lay dénk nga sàmmal ma njaboot gi, bu fi xuloo am, bu fi coow am, bu fi dara am ba ma dellu si. Mu ne ko waaw. Ndeke waaw googu mu wax yépp ak caay-caay la làq ci biir, moo di sama bàyyi daal bis bu demee tukki ci ginnaawam ci lay rey Habil mi, ndax su ma ko reyul duma mën a jot sama seex bi. Moom la Alquran wax ni: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Kon loolu day wane ne nit léeg-léeg mu taxaw ci ne dana mën a yenu ab mbir na mu waree, taxaw ci ak décision yu mat ci wàllu zahir, ndeke ci wàllu baatin bi ay wari kese moo ko lal. Waaw, loolu sax day feeñ. Waaw, tabia boobu moo nekk ci nit ba léeg-léeg ñu dénk la poste ne la ndax danga ko mën a gérer na nga ko war a gérer, nga ne waaw, fekk la nga ci bëgg mooy boo toogee lépp lu cay génn ci wàllu alal yaa ngi koy sàcc sàcc ci suuf, di wor sa bopp, di wor sa réew, di wor sa diine, di wor itam société ba la wóolu woon ba samp la foofu. Moo tax Yàlla nekkoon kóllëre daal dénk nañu ko asamaan, dénk ko suuf, dénk ko montagne, ñu lànk ndax xam nañu ne attanuñu ko. Waaye bañ ko dénkee nit kii di Habil, di Qaabil, moom nee na nangu na ko, te Yàlla nee na xam naa ne kat tooñkat la, xam naa ne itam ignorant la bu xamul dara, li muy def xamu ci dara, njaajaan njaay gii mu nar a def xamu ci dara. Moo tax bi nga xamante ni suñu maam Aadama alayhi salaam dem na, ba mu demee Makka, foofu nag la Qaabil ñëwee fekk Habil tëdd di nelaw, mu daal di yëkkati ngandamal xeer fekk ko fa mu tëdd, mu dóor ko ca bopp ba, bopp ba daal di toj, Habil daal di say di kaddi kaddi ca saasa ba génn àdduna. Keroog Qaabil jaaxle na lool, jaaxle goo xamante ni dégg na ay yuux, dégg na itam coowul garab yi, dégg na itam ay bruit yoo xam ne xamuñu fu mu jóge, dégg na itam, gis na ni asamaan si changé, gis na ni jaww ji changé. Lu tax? Ndax ñaawteef bu rëy bi nga xam ne def na ko, te moom moo ko njëkk a def ci kaw suuf, te moo di rey nit, nit ki nga xamante ni moo di xalifa Yàlla fii ci kaw suuf. Loolu la Alquran wax ni: fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Mu daal di yanu nag rakkam jooju di Habil. Gannaaw ba mu ko reyee, mu yëngal ko yëngal noyuwul, mu yëngal yëngal noyuwul, mu daal di koy yenu nag di wër ak moom, di daw fu ne mu jëm fa. Xamul daf ko war a suul, xamul daf ko war a teg noonu, xamul daf ko war a aj ci kaw montagne yi, xamul daf ko war a aj ci kaw garab yi, wante yëngatootul, defatul dara. Mu jaaxle lool, jaaxle goo xamante ni xamul lu muy def. Moom la Yàlla di nettali ci Alquran ne: man Yàlla maa yebal benn baaxoñ, baaxoñ ba moo ñëw di gas suuf si ak begam, Di ko gas ba mu xóot, waaye neneen gas ba mu doon gas mu nga doon wutaale lu muy lekk. Am ñu ne déedéet, dafa yebal ñaari baaxooñ, baaxooñ ya di xeex ba kenn ka rey moroomam, gas suul ko. Foofu nag la gise ci ne kon nit bu génnee àdduna dañ ko war a suul. Loolu la Alquran wax ne fa baasa Allahu guraban yabxasu fi l ard li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axih, qaala yaa waylata aajaztu an akuna mithla hada algurab fa uwaari sawata axi fa asbaxa min annaadimin. Ñu ne bi ko baaxoñ bi wanee loolu nag ba mu gis ko, ca la nag ne man daal maa ñàkk fayda rek, man daal maa doye di rek, man ndeke baaxoñ sax moo ma tane ba wan ma ni ñuy suulee. Yàlla nee na mujj na nag rëccu jëf jooju nga xamante ni def na ko, te moo di rey gi mu rey frère am boobu di Habil te tegu ko ludul ci bakkanam.